أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala boo leen ñu jéggal. Ñu ñëwaat beneen yoon ci jàngale ak jàng wàllu ijjantu, wàllu jéem a liir arab, jéem di jàng alquran surtout. Di wax ne ku nekk nay góorgóorlu, ñun ñëpp nañu góorgóorlu jéem a mën dara ci téere bi nga xam ne moom la fi Borom bi am fii ci kaw suuf, comme ni nga xam ni noonu la ñuy góorgóorloo ci yeneen yi. Effort yooyu buñ ko ci defee rek, incha Allah ñun ñëpp dinañ mën. Ba léegi ñu ngi ci masque boobu ñuy tuddee fatxa. Fatxa nga gis ko mu mel ni benn yet bu ñu teg ci kaw noonu, mooy fatxa. Fatxa nag, comme noonu nga ko gisee, dañ ciy def ay jàngat yu bari, maanaam dañ ciy def ay exercice yu bari laa bëgg a wax, pour bu ñu ko paasee rek, saa fu ñu gisati fatxa rek xam ni masque bi bu nekkee fii nii lañ koy liiree. Kon tey bu ko defee ci suñu bindu tay bi, ci suñu jéemantu tay bi, ñu ngi fi am wa do, ñu ngi fi am wa do a. Boo ko boolee day doon wadaa. Wax naa la toujours booy boole rek day gaaw, bu gaawee rek boole bi baax. Ra do a, radaa. Wa qa a, waqaa. Ra ja a, rajaa. To ra qa, toraqa. To ra xa, toraxa. Fa ra sha, farasha. Fa ra do, farado. So da ma, sodama. Fa ra ma, farama. Ha z ma, hazama. Ra sa ma, rasama. Kon boobu mooy bu njëkk bi nekk ci kaw. Bu ñu paree foofu dañuy am to xa na, toxana. Sa ja da, sajada. H ja ra, hajara. H ja ma, hajama. Na so ra, nasora. Na so ha, nasoha. Ha do ra, hadora. Na do ja, nadoja. Na to qa, nataqa. Na to ha, nataha. Na zo ra, nazora. Na zo ma, nazoma. Kon lii moo doon yu bees yi nga xam ni jëlaat nañ leen, mu bokk ci xaraf yi nga xam ni gisaguñu leen, waaye yépp rek nga jàpp ni fatxa moo ciy tege. Bu ci fatxa tegee rek, noonu ñu ko liiree noonu lañ koy waxee incha Allah. Ñuy bàyyi xel yi nekkoon ci ginnaaw di ko jàpp comme noonu ñu leen ko waxee rek. Ngeen di bàyyi xel téere boobu nga xam ne moom mooy Muallimul Qiraa boobu ñu leen di woon. Léeg-léeg képp ku ko ci mën di am rek nga di ci topp, di ci xool, dina ci baax incha Allah. Ko defee kon yàlla na Yàlla leeral dënn yi, ku nekk loo leer rek, loo ci lu ci paase rek ñëpp comprendre ko, gën ko gën di ko gën di gën a man incha Allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.